Asalaamaaleykum waa Sénégal, tey damay sàkku ci yéen ndimbal. Dafa am gone goo xam ne daa jàng alxuraan joo xam ne ñëpp la yéem, ba pare mu ne mes, kenn mënatu koo gis. Xale bi fu ne seet naa ko fa, dugg naa ci réew mi fu nekk, lijjanti naa ko, mun maa fexe ba xam xale fu mu dëkk. Ngir Yàlla, partagé leen mu vidéo ndax ma xam fu xale bi dëkk. Xale bi comme jinne lañu fi indi woon, mu jàng alxuraan pare ni mes. Man histoire xusar yi ak Sénégal war nañ koo lijjanti. Diglu leen xale bi li mu jàng alxuraan te ngeen partagé ko ndax ma xam fu mu dëkk. Bisimilah, déglu.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم.
Mbokk yi nag, nañ waxante dëgg, wallahi ku Yàlla nattu munoo wéttali ko alxuraan ji te du dugg sa biir xol, nattu gënu koo rëy de. Ngir Yàlla, partagé leen ma ko, ma xam xale bi fu mu dëkk. Kii moom, ku ma ko fi indil ma jox la 50 000. Moom lijjanti leen ma xale bi te Yàlla tax.